Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin. Sayidina wa mawlana Muhammadin almakiyi almadaniyi alamin. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañ ci émission bi ñu leen baaxoo amalal, ñu du ci ànd ak seen mbokk Aboubacrin Fall, ànd ak waa Xidma Yàlla subhaanahu wa taala. Li ñu bëgg a defal lislaam, Yàlla na suñ borom kàttanal leen bañ ma ne ko ni ñu ko bëggee. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci fukkeelu fan ak juróom benn ci chehru ramadan al mubarak. Fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def jamono bu nekk ci ay thèmes yu différent, ngir lu ca nekk rek ñu jàngatandoo ko, nan la ca tax lislaam taxawee ak naka la société bi doxee ak ca loola. Tey nag ñu tànn thème bu ñuy wax alfiraaru min xadratillah. Na alfiraaru min xadratillah, maanaam daw, maanaam daw Yàlla ci waxin. Loolu nag ñu ngi koy jéggalu, thème bi xaw na mel ni lu diis, waaye bu ñu duggee rek daanu xam li tax ñu wax loolu. Alfiraaru min xadratillah, mel ni koo xam ne daal bëggul a jige suñu borom fenn. Léegi nag loolu pour ñu gën ko wàccee ba ñu mën koo dégg mooy tarku salaa, bàyyi julli. Na ñëpp xam ne, wala ñëpp xam nañ ni képp ku bàyyi julli, képp ku bàyyi julli da ngay daw Yàlla. Te nag Yàlla ku xam boo doxul jëm ci moom it doo ko jéem a daw. Waaw, doo ko jéem a daw, ndax kenn mënu koo rëcc, kenn mënu koo rëcc. Aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Ak foo mën di nekk, suñu boroom subhanahu wa taala mën na la faa fekk. Kon nag daw gi xëy na ñàkk a xam la ak ñàkk a saytu bu baax a baax a baax a baax a baax njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye liñ jublu ci loolu rek mooy daw bañ bàyyi julli. Mu nekk lu rëy rëy loo xam ne dafa mel ni dañ ko banaliser, dem ba ñépp jàpp ni lu ndaw la, te lu ko gën a rëy ci àdduna amut, lu ko gën a rëy ci àdduna amut. Ci misaal bu gàtt, bu ñu waxoon nit ki ni ko président sàngam invité na la, kuñ ci invité woon, maanaam ñu jox la audience présidentielle, kuñ ko fi jox 8 heures, 7 heures buntu palais la lay fekk. Xaw ma ban palais lay doon nag, moo xam bu Sénégal la, moo xam bu Gambie, moo xam bu Amérique, bu mu ci mën di doon, buñ la joxee rendez-vous 8 heures, 7 heures fa la lay fekk, ngir bañ a tardé. Boo moytuwul guddi ga nga war a xëyee dem sax nag, ragal naa ne boo nelawee nelaw yi du xawut, ngir ni audience bañ la jox buuru àdduna moo la ko jox. Te xëy na buuru àdduna ba boo demee, Yàlla mën naa dogal xëy na nga jële fa lu feesal sa poos, wala loolu rek lañ ciy xal di xalaat, loolu rek lañ ciy xal di xalaat. Xanaa ni ko suñ mbokki séeréer di waxee, loolu rek lañ ciy xal di xalaat. Waaw, ñu ngi leen di jaare bu baax. Léegi nag buuru àdduna jox la audience, nga war koo seeti, sa yitte jépp nga def ko ci moom. Suñ borom chaque jour mu jox la 5 fois rendez-vous ci payam, ci xadraam, nga ni ma lànk duma ci dem benn.
Duma ci dem benn. Loolu ñàkk a dem ci rendez-vous suñu borom mooy bàyyi julli. Ndax am na ci sëriñ Njool Fuuta, yàlla na Yàlla loolu ko wér, radiyallahu anhu, da ngay dégg mu koy wax naan vol bi jëm ci suñu borom subhanahu wa taala chaque jour dina départ cinq fois, chaque jour dina départ cinq fois. Te loolu it ni mu ko waxee noonu la amee, noonu la amee. Ndax jamono bu nekk nit ki war naa bàyyi xel ni suñ boroom invitation lay joxe ci julli. Julli suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, nekkul loo xam ne dañ koy defe fii, fële lañ koy defe ji. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem pilier l'islam yi commencé ko ci bi ci njëkk muy shahadatu an la ilaha illa allah. Ci waxin fii la ko fekk ñu ni ko waxal ashhadu an la ilaha illallah, mu wax ko, wala boog ñeneen ñi ko war a wax, képp kuy dugg ci lislaam ñun la wax ko nga wax ko. Beneen bi muy woor. Woor ci ñaareelu atu gàddaay gi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotee ndigal que ñuy commencé di woor. Bu dee ajit xëy na jiitu na ak ñëwam, ndax Seydina Ibrahim bi mu bindee, bi mu astafurlah, bi mu defaree Kaaba gi ba pare mook Seydina Ismail, suñ borom dafa joxe ordre daan ni wa addin fi nnaasi bil hajji yaatuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq. Naa kon ndigalu pèlerinage moom xëy na ñëwoon na, ay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw gën ko leeral, gën ko jàngale. Naka noonu natt azaka, natt azaka suñ borom subhanahu wa taala moom it digle ko, Jibril indi aaya xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wala mu ngoog seen alal yi nga xam ne leen Yàlla dénk, bu at matee tamaamul xawli wa tamaamul nisaab, la nga yor bu ci alal azaka mënee génn at ma mat, nanga ko ca génne jox ko ñañ la ko joxloo, mooy juróom-ñeent ya nga xam ne saar wa tudd na ko, duñ ci ñëw ngir guddal. Loolu muy ñeent yi. Mu des nag bi nga xam ne mooy julli. Julli benn malaaka ñëwut di ko indi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci forme yi ni ñu ko jàngee. Benn malaaka ñëwut taxawuñ tamit ni ko wax ko, déedéet, dañ ko invité, waaw, defal ko escorte, mu jugee Makkatal Mukarrama dem Jérusalem gi muy Baytul Maqdis al Quds Sharif. Loolu mooy al Isra, maanaam sara laylan buñ ko wax mooy ci luga, ci waxinu arab mooy dox guddi. Al Isra mooy dox guddi, ndax subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram. Kon ñu xam ne yoon saa sallam bi muy recevoir loolu ci historique bi la daan dugg sax xëy na ci ki nga xam ne farra min hadratillah, naa dafay daw pays suñu borom subhanahu wa taala. Mais historique gu julli rek lañ bëgg a wax ba nga am ci notion yu dëgër, xam ne lool julli Yàlla foowewu ko, yonentam foowewu ko, ñi xam ñëpp kenn foowewu ko. Waaw, Sëriñ Tuubaa wax na ci Tazawudu Sixaar, man taraka salaata bi gayri uzrin an il awqaati, wax ca lam ca wax lépp, képp nga xam da nga bàyyi julli te amul benn ngant, kooku mook imaamul Awfi ñu def ci ay waxtaan. Kooku ci jëmmi boppam dafa doy waar, kooku des ko war a rey, des ko nangam nangam. Te it loolu la lislaam jàngale, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Ki bàyyi julli ñetti fan, kooku bu ñu nee ba julli gi des benn rakka, bu waxtu benn rakka nañ ko war a julliloo, bu julliwul ñu rey ko ak lu mën di xew, ndax kooku lislaam a ko reylu. Ok, la ca dolli ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko Makka ci guddi gi, mu dem al def dem ba Baytul Maqdis ak la fa xew, loolu lépp mënee su ko indi. Daal dafay jóge nag def al mi'raj, muy ascension bi. Kon voyage nocturne bi ak ascension bi bokkul. Voyage nocturne bi muy de Mecque au Jérusalem, muy al Quds Sharif yi ngeen dégg Palestine. Yàlla na Yàlla gën fa dolli jàmm, gën fa dolli tawfiix, ndax attaques yi bari na trop ak jamono bu nekk rek nga dégg attaques yi, waaye Yàlla na fi yem incha Allah. Bi ñuy nekk ci daara ji def shahada baccalauréat rek, da ngay mooy dernière attaque bi nga xam ne amaatoon na fa ci kooru daaw jéeg, waaye Yàlla na fa yem macha Allah. Ginnaaw bi fa la jógee def ascension bi. Kon voyage nocturne bi dafay mel ni Nga jóge fii dem aéroport bu Diass. Bi ngay jóge fii di dem, oto nga dugg, kon naawoo, jaaroo ci vol, da nga dox dem, wala nga taal sa oto dem, wala nga yaa xam loo yëg, nga yor fas wala sareet nga dem ba foofa. Boobu la ñuy misaale kii bi, voyage nocturne bi, ak la nga yor lu mu gaaw gaaw ak lu mu yeex yeex. Loolu mooy dox bi, mooy Isra. Mi'raj nag mooy boo demee ba dugg salle d'embarquement, war a embarquer sa vol quitté, nga war a dem dëkk boo mën di dem. Ala kulli xaal, la nga dugg moom day survoler, ci kaw lay jaar. Loolu nag moom lañuy ascension bi, muy diggante Makka, Quds Sharif, Quds ila rihabillahi subhanahu wa taala, muy almalawul aala. Mu ngo nga xam ne bu dee Isra, suratul Isra yi moo koy représenté: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram, min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla. Ila al masjid al aqsa di junj masjidul aqsa, muy jàkka ja ca Palestine, alladi barakna xawla. Léegi li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir, ngir ñu wan ko kéemtaan ya fa nekk ak nangam nangam. Léegi nag bu dee mi'raj bi, nga mën a jël tuuti ci sóoru najmi mu représenté ko. Waaw, afatumaaruunahu ala ma yara jaak wa laqad raahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa id yaxsa sidrata ma yaxsa ma zaaga al basaru wa ma taxa laqad raa min ayati rabbihi al kubra. Yooyu noonu ndax di laaj ba xam afatumaaruunahu ala ma yara. Lu ci mën di doon, Isra ngi noonu, mi'raj ngi noonu. Mais ci mi'raj bi ci la jote ndigal ci julli juróom. Na ngeen déggee histoire ba muy wàcc ci ba ñëw ci Seydina Moussa, nekkoon 50, mu wàcc, ñu wàcc ba di ko wàññi, di ko wàññi ba mu tolloog juróom. Suñ boroom jël julli daal di ciy composé jaamu Yàlla yu bari, wala ay nit, ay mbindeef suñu borom yoo xam ne kenn ku ne na ngay jaamoo Yàlla, suñu borom jël ko composé ko ci julli, daal di koy wàcceel xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu nekk ndimbal ci moom. Nga xam ne am na ci malaakatul kiram ñoo xam ne nañ taxawee di sàbbaal suñu borom duñ ca jóg ba ilaa yawmi diin. Ña sëgg sëggin woowa duñ ca jóg ba ilaa yawmi diin. Ña rukkuwa noona, ña def neneen noona. Léegi nag yooyu ñu jël ko composé ko ci julli, nga xam ne yow mi bokk ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nga rukkoo, di nga sujjóot, boole xeeti jaamu Yàlla yi malaaka yooyu noonu jox la ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem def mi'raaj bi, dajeeg suñu borom subhanahu wa taala, moo xam nam dajeeg suñu borom, loolu duñ ci dugg ndax yeneen détail la te du suñ domaine. Nañu gisanteeg xaw ma gisante nañ, xaw ma gisantewul, ndax loolu werante bu rëy la ci alamul islami, ci monde islamique bi yépp. Gis na ko, gisu ko, waaye ala kulli xaal je ne mêle pas ci détail yooyu noonu, parce que comme intéressé wuñu moom, mooy ak lu mën di xew, gis na ko, gisu ko, li wér te wóor daal mooy indi nañ julli. Loolu daal mooy li xam. Léegi nag jëli bi ñu jële woon suñu borom subhanahu wa taala, yonent bi nekk bi mu nekkoon ci pays suñu borom, neex neex ko neex pour garanti comme fii nga ko jëlee woon, wax woo koy defaat dinañ la may nga defee si ko fii. Te yemul ci moom dong, moom la ak xeetam wi yépp. Moo tax saa booy julli boo ne allahu akbar, ba benn jamono nga jékki-jékki ne daa wax bi nga génnee ci julli gi, yow fi nga toog di julli jàkkaarloo ak kenn. Na kon ndax asalaamaaleykum mooy da ngay nuyoo, Yàlla na jàmm nekk ci yéen. Kon am na koy nuyu. Léegi nag ñu ne dem bi nga demoon, te ku dem ba ñëw war ngaa nuyoo, mooy dangaa demoon ci xadara suñ borom, pays suñ borom, di émettre foofu. Boo ñëwaatee ba ci fi nga dëkk nag war nga ni asalaamaaleykum. Ku tukki ñëw war a nuyoo. Asalaamaaleykum ji mooy génn nga ci julli gi, ñëwaat nga àdduna. Léegi boobu rendez-vous sacré, rendez-vous divin, suñ borom convoqué la ci Cinq fois par jour am ñoo xam ne sama classe gi beew ba dee ni demuñu, te chaque jour vol bi quitté si cinq fois ci bis bi. Loolu lu doy waar la. Loolu moo tax ñu tuddee ko alfiraaru min hadratillah, lànk bañ a dem ci péeyu Yàlla, lànk bañ a jege Yàlla. Te ku ne xam na ni Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki fi mu gënee jige suñu borom subhanahu wa taala mooy fi mu dëppee ak jëfam ci suuf. Kon loolu kenn ku ci nekk war na ci bàyyi xel, xam ni nit ki fi mu dëppee ab jëfam ci suuf fi la gën a jige suñu borom subhanahu wa taala, di ci bàyyi xel jamono bu nekk. Mu ngoog. Kon nit ki war na sawar ci jéem a toppatoo lan mooy julli, ndax ci xadis yu siiw yoo xam ne mën naa ni ñi nga xam xale yi jàng ci daara ji sax ñu ngi koy jàng, ni julli mooy loo xam ne mooy kenu diine. Képp ku fexe ba taxawal julli di julli, yaa ngi tabax diine. Waaye képp koo xam ni sàggane nga julli, màbb nga diine. As-salaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diin. Naa yor sa martu di tocc tocc di dóor. Waaw, ñu ne ab tabax rek ñu tabax ba mu rafet ba njëkkal, jël sa martu di dóor. Alladina taraku salaat hum asxaabul mitraqaati allati tuhdamu biha diin. Mitraqa maanaam martu bi ñoom jërëjëfe ñoom Caam di yore, ñoom maas ñang di dóor seeni weñ ak yooyu, yow nga jël ko di ci màbb diine. Diine joo xamee ni si nii yonent bi moo ko perfectionné, mottali ko, ndax innama bu'istu li utammima maxaasina al axlaaq wala makaarima al axlaaq, bu mu ci mën doon diine lay firi. Jikko ju baax mënoo ko am te amoo diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom indi woon fi ay yonent yu baree bari, kenn ku ci nekk ñëw indi sharia. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw nekk benn perfectionniste, parfait, fexe ba parfaire diine. Yow nga ñëw jël sa martu di ko toj. Kon julli mooy diine. Képp ku ko bàyyi rek bàyyi nga diine ak lu mën di xew, ndax loo xam ne bis ba ñuy régler moom la ñuy njëkk a xool. Bu baaxee mën na am lépp, kenn dootu ko xool, kenn du ko auditionné, kenn du ko lijjanti. Bu baaxul nag la ca des sax mën naa bañ a baax. Kon loolu mat nay bàyyi xel. Te it examen la ak confiance ci sa borom subhanahu wa taala. Jamono bu nekk, heure bu jot, heure julli bu jotee nga jug taxawal julli googu, suñ borom dina tax nga xam, dina tax mu xam ni kii bàyyi na ko xel. Waaye boo gisee ku dul julli mooy ko xam ni xelam suñ borom sax du ci dem, te loolu lu ko gën a doy waar amul. Xam nga suñ borom jamono bu nekk lañ ko war di xalaat, waaye nag dimension yi tolloowut, dimension tolloowul. Ñii waxtu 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 lañ koy xalaat, ñii ñaari waxtu, ñii ñetti waxtu. Mais julli dafa bokk ci li nga xam ne mooy njariñ li, mooy boo ko mënta xalaat ci moment yëpp, mais xanaa sax julli gi bis bu nekk nga xalaat ko ci juróomi yoon. Loolu la moyenne des choses, nga mën ko ci xalaat juróomi yoon. Léegi nag ki lànk bañ a julli, kooku maanaam xamul. Waaye nag ñàkk bañ a julli gi dafa am lu koy waral, ndax di julli dafa am loo xam ne moom lay def ci nit. Waxtu wu newul ci yow rek, mën ngay julli sax te loola xëy na ne ci yow, waaye loolu daa dalul xel. Li gën a dal xel mooy di julli. Liy waral nit ki nag mu lànk bañ a julli mooy al iqtihaamu fi l ashgaali dunyawiya, maanaam se concentrer sur les occupations mondaines, maanaam ci mondanité, ci jamono ji soxla yu bari yeeg njaay maag jënd maag commerçant yaag ma nangam nangam dugg bee génn, loolu mooy tax ba doo julli. Te loolu nag mbokk yi baax na, liggéey baax na, lépp baax na, lu mën di doon nit ki war na ko def ngir am teraangay àdduna li feek mi ngi dëppoog li lislaam jàngale, li suñ borom subhanahu wa taala bëgg. Waaye boole ci julli ndax moo jiitu lépp. Kon maanaam occupation yu bari yi ci àdduna Day tax nit ki sobantal li nga xam ni moo di julli. Te nag képp ku xam di nga xam ni amul lenn lu tax nit ki war a julli war a jot te du ko bàyyi. Lu maanaam lépp lu mu leen fekk rek, julli lépp lu mu la fekk da nga ko war a bàyyi. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jàngale na ko ci ñu ko doon liggéeyal ba waxtu julli jot mu ñëw, waaye sax riwaay yi bari na, ñii nee na ñoom sàkket, ñii neen, waaye ala kulli xaal ñaare ñaare bu ñu bëggee wax benn mbir te xamuñu nam demee woon wala ñu am ci luñ ci xaw a réer, dañuy wax li nga xam ne moo ëpp ixtiyaat yi. Ixtiyaat nag bu ñu ko waxee ci arab mooy li nga xam ne boo ko waxee mën nga dugal lépp. Ñii dañoo sàkket, ñii dañoo liggéey leneen. Léegi nag yow boo ñëwee ni da doon liggéeyloo, moo lam doon liggéey nag Yàlla ko xam ak ña ca xuus bu baax a baax a baax a baax. Waaye lum ci man doon na liggéey lu bis ñëw laajte ba xam julli nañ wala déet, mu ne ñu ne ko ah Mbàkke julli wuñ ndax dañoo bëggoon a yeggale nangam. Xëy na loolu tamit du bañ a julli, ndax Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ni ñim yar ñépp ci diina leen yar, ci julli, ci maanaam taxawee farata Yàlla yépp, taxawee sunna yi ba teg ci sax nag ay naafila, mooy maanaam les prières surérogatoires yépp ñu boole ko ci. Waaw, kon ñoom gàcce ngalaama ci côté boobu. Waaye xër ak xëy na bëggoon a eggale, parfois tamit mbir dina la fekk foo xam ne julli dina la fekk foo xam ne nga nekk ci benn vocal ñu noddu nga ne ah xaaral ma àggale vocal bi, loolu wàññiwut dara, wàññiwut dara. Léegi nag ci seen xër ñu ni ko ah Mbàkke di dañoo bëggoon a nangam nangam ba eggale, mun leen ana fi ngeen yemoon bi ñuy nodd, ana fi ngeen yemoon bi ñuy nodd, ñu ni ko ah fee, mu ni bàyyi leen yooyu yëpp, na ngeen ko dindiwaat ba dem julli ji ba pare. Kon loolu li muy wane mooy fonk gum fonkoon julli ak jox gum ko joxoon wàccuwaay ba di ko leeral bu baax a baax a baax a baax a baax ci ay mbindam ak ci awaamiru shari yi nga xamee ni si nii su yonent bi digle na ko te mu di ko leeral jamono bu nekk. Kon foo mën di bokk ak foo mën di doon, kilifa ya fa nekk li ñuy digle mooy julli jamono bu ci nekk nga koy bàyyi xel. Ñaareel bay yi nga xam ne moo ne gàllankoor ci nga bañ ko def mooy al israaru fi dunub, maanaam taq ci bàkkaar day teedoo mën a julli. Waaye loolu fexe ba di def sa kéem kattan, def sa kéem kattan pour bàyyi ko, jéem a julli ndax mu muccal la ci yoolu, ndax inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Ba ca dolliku mooy manque de savoir sur l'importance des prières, maanaam ñàkk xam importance bi mu am ci diin, ndax aqimu salaa wa atu zaka wa atasimu billah huwa mawlaakum ni'mal mawla wa ni'man nasir. Léegi nag ñu bàyyi xel ni ki nga xam ni dafa lànk bañ a julli, du ko def, du ko sax kafe. Yow mi nga xam ne yaa ngi julli, na nga fexe ba daw ko yombul, waaye ci li njàngale mi nga xamee ne si nii njàngale mu weer wér la, mooy lekkandoog moom sax wóorul, te dundoog moom wóorul, lekkandoog moom wóorul, lu ko ëpp danger amul, ndax it dafa lànkal suñu borom subhanahu wa taala, te ku lànkal suñu borom nag dañ laa war a lànkal, daw la daw guñ man. Kon Yàlla na suñu borom xiirtal ci julli gi. Julli gi nag néewuñ mooy yóbbu kenn aljanna, néewuñ tamit mooy may nit ki nangam nangam. Waaw, ndax julli gi ndigalu suñu borom la rek, nañ ko def ngir ndigalam la, comme ndigalam nañ ko def te defe ko ci anam ba mu bëgg, doonte yombul, ñu jéem suñu kéem kàttan. Ndax lislaam bari na ci loo xam ne si nit ki mënu koo matale, wala astaghfirullah, maanaam matale nit moo matul, matale yépp yombul, waaye nga def sa kéem kàttan, jéem di góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Léegi julli gi bu baaxul it nañ koy julli rek, suñu borom nag moom moo xam lu mu ñu cay fay rek, moom léppam, comme mooy borom julli gi, mooy suñu borom, mooy lépp. Bu ñu jullee ba pare sax mu dugal ñu sawara, wala iyaadu billah, Yàlla bu ci am, waaye dañuy jàngale rek ñu xam ni moom lépp te ñu def ko comme ni mu ko bëggee. Kon xam naa ni waxtu waa ñee xoj. In uridu ila al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum.